Jërë ngeen jëf. Gaal gi suuxoon ci géeju Gànnaar gi ba yóbbaale woon doomi Sénégal yu bari, L'Observateur yéenoon a tuyso ba léegi. Ubbil yéenekaay bi, mbooleem doomi Sénégal ca faatu mbaa ñi réer ci géej gi ak ñi ci mucc, ñoom ñëpp seeni tur mi ngi ci yéenekaay bi. Ci ñi faatu, journal bi xamal nañu ne am na ca ñaar ñoo xam ne ay mag ak rakk lañu. Ba tey ci ñi faatu it, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne am na ci koo xam ne bi muy dem dafa bàyyi jabaram mu ëmboon ba diis. Leneen li ci L'Observateur xam ba xëy ñu yeggee ñu ko moo di ci bésu màggalu Tuubaa gi am na 84 nit yu mbëkkoon gaali looco yi ba yeggoon Espagne. Loolee la seen naataango yi déggoon, taxit ñoom it ñu jël gaal gi. Journal bi nañu bu weesoo gaal gi suux, am na geneen gaal gu yaboon 100 migrant ak 96. Gaal googe Espagne la bëggoon a dem waaye jotut a yegg ndax marine bu Mauritanie moo ko jàpp. Vieux Alpha Omar Sonko di militaire bi nga xam ne nee nañu bi gaal ga suuxe moo ca sowe ñu bari, L'Observateur xëy nañu wax mooy kan. Enquête dina kay nañu jëyee jooje mu di doomi Sénégal yi jëloon mbëkk mi keroog alxames doon dem Espagne te 15 ci ñoom mujjee des ci géej gi. Loolee waxtaane nañu ko bu baax a baax keroog ci Assemblée nationale, waaye daanaka député yi bi ñu ciy wax dañoo meloon ne ay tëx yuy waxtaan ci seen biir. Kenn dégluwul woon sa morom, kenn nit déggantewul woon ak sa morom. Député yi fare ci kujje politique yi, ku ci mel ne Mamadou Lamine Diallo bu Tekki, nee na li tax gone réew mi bëgg a génn réew mi ba mu jaral leen lu nekk moo di président Macky Sall mi waroon a régler ñàkkum liggéey gi gone yi di dund moo ko réglé wul. Député Benno Bokk Yaakaar yi ne duñu ko dégg. Xale yi faatu ci géej gi, seeni mbokk ñoo gàddu lépp ci responsabilité yi. La Tribune nañu ñoo ngi dajale ci réew mi loo xam ne fu mu jëmee waa réew mi ndox amu fa. Ndox me courant bi ñoo ngi bëgg a yóbbu askan wi sil xafaar. Lu jege 2 millions yi doomi aadama ci réew mi nee nañu xiifa ngi leen di yoot. Ndawi réew mi ñu ci bari ci ñoom ñàkk yaakaar ci réew mi tax ñuy mbëkk gaali loo coy wutali bitim réew bay des ci géej gi. Réew mi bés boo xëyee yaa ngi fiy dégg coowal drogue bu ñu jàpp baa waxi faux billet. Ki ñu fi jàppoon bu yàggul ci tuumay faux billet di Seydina Fall Bougazelli mi ngi ci Libération. Journal bi nañu gaa ñi ñu ne ay complice lañu ak Bougazelli wax nañu ba wax lu ko dugal ne muy Mamadou Diop, ñu gën koo xam ci Dev, Ousmane Dione di Guès, Malé Diagne ak Khalifa Dia. Wax nañu Oumar Samba ak Moussa Ouedraogo loo xam ne dafa gën a taqal Bougazelli ci coow li. Coow leneen lu ñu fi doon bambu te ma am lu ci yees mooy lu jëm ci boom gi ñu fi boomoon Abdou Elinkine Diatta. Yëral xët mu njëkku Les Échos. Yéenekaay bi xamal nañu ne ñi ko rey moom Abdou Elinkine Diatta, enquêteurs yi fexe nañu ba xam ñooy kan. Ñaar lañu ak seen benn complice, waaye li ciy ñu rek moo di dañoo daw làqu ji fu ruqe foo xam ne gendarme yi mënaguñ faa yegg. Léegi nañu yegg ci Source A mi ñu xamal ne réew mi nar naa jax fan yi, ne syndicat yu bari ci réew mi ñoo ngi waajal ay gereew. Waa SAES ak waa SUDES nee nañu dañuy yëngu-yëngal tey ji ngir di sàkku libération docteur Babacar Diop. Nee nañu dañuy yëngu-yëngal tey ji ngir di sàkku libération docteur Babacar Diop. Waa CUSSS ñoom it ñoo ngi waajal. La Sénégal nañu jàngalekat yi ci njàngale mu kawe mi di enseignement supérieur nee nañu bésub tey bi duñu ca fas ca xànc ak morom ma. GIR di groupe d'information républicain, journal L'As nee nañu ci week-end bi dañoo daje woon ca Kees ngir ne dañuy waxtaan ci réalisation yu président Macky Sall yi, waaye ndaje ma saafara su jur jàngoro la mujj doon. Ne seen jëf ci ñu bari ñu nekk ci coalition présidentielle bi rafetlu wuñu ko. Loolee sax moo poussé waa ji di Mohamed Diallo di responsable bu mag ci parti bi ba mu démissionné ci APR. Leneen lu Las yéene kay gis ci ndaje ma moo di waa GIR woote nañu, waaye daanaka kenn wuy jiwu leen. Ndaje ma yaraax la defoon, boo ne benn doone ñaar, ñaari président yuy déyante di président de la République Macky Sall ak président Assemblée nationale Moustapha Niasse. Photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk Soleil national. Yéene kaay bi nañu waa AFP ci njiital seen njiit Moustapha Niasse ñoo organisé woon ab forum keroog samedi ngir doon ca waxtaane nan la ñu war a mën a def ba jàppale président Macky Sall ngir yéene ji mu am ci suqali Sénégal mu matal ko, rawatina ci ni ñu war a doxalee ci pétrole be gaz bi ñuy wax ci réew mi. Fa la njiital Assemblée nationale, njiital AFP mu di Moustapha Niasse waxee ne ñoom waa AFP ñoo ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar ba géej gi fer te duñu ci jóg. Ci Le Quotidien mu nañu fa ñi naan pétrole bi ci réew mi dañu koo jaay, ñooñee xamuñu lu ñuy wax. Les Échos nañu njiital AFP di Moustapha Niasse nee na nañu ñaan pétrole be gaz bi ñuy wax ci réew mi sotti, ndax bu boobaa njàng mi dootu seer, paj mi dina yomb ci réew mi te it impôts yi dina wàññeeku. Moustapha meneen mu di Moustapha Diop bu OK Africa ñi tëggoon combat Modou Lo Eumeu Sène xëy na di wax ci sunu lamb lu mu mësata wax ci combat bi. Ubbil journal bi, nee na ñaari mbëri li ñu leen fay boo ko boolee jege na 300 million. Mu ne combat boobee dañu cee perte ci anam yu bari, loolee sax a tax amel na ñaari mbër yi 25 million. Moustapha Diop ne waa sunu lamb ba léegi ñoo ngi topp ci ginnaaw sponsor yi di daw ci seen ginnaaw ngir li ñu waxoon ñu def ko.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag Dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.